La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Saw, ñoo ngi lay delloo aw nuyoo, di nuyu seen bi nga àndal muy VF TV, waaye di nuyu seen naataango bi ci nekkaale, moom muy waa Mbectemi TV. Ngeen ànd liggéey bi tañ rafetlu ko lool. Ginnaaw loolu, dañuy nuyu Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamee ni moom lañ toog ci ay tànkam, di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa guddal fanam te wér ay cëram. Di dem directement rek ci laaj bi nga xamee ni moom nga laaj. Daaw lañ toog Dakar université, jamono yi ñuy defar carte yi, ci la suñu xel demee ni bis bi war naa màgg, jóge ci benn bis dem ci semaine. Ñaareel bi it yiñ ci dugal, li ci njëkk mooy daanaka loolu mooy jiitu sax anticipé, mooy mbayum armeel yi, ndax ñi faatu juguñ fi, ñi ngi ñuy gis, rawatina ñi faatu ci yoonu Yàlla. Ñaareel bi mooy set setal bi. Ñaareel bi mooy ziyaar bi nga xamee ne dañ ko ci organiser, nga xamee ni daayira yi nekk ci kër sëriñ bi, nga xamee ni duñ ziyaar si, wala bu ñu demaan ba ci bis ba sax ziyaar bi day xat, ñu wut benn bis boo xamee ne dinañ leen ci mën a may nag occasion ñu mën a jàkkaarloog sëriñ bi, siyaare ko, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ci le 21 mooy journée boo xamee ne dañuy def journée d'exposition. Benn sous commission bu nekk ci commission culturelle ñoom ñoo koy organiser, muy sous commission recherche et documentation, nga xam ne ñoom ñooy dajale mboolem mbindi Sëriñ Tuubaa yi ak mbindi alxuraan yi ak mbindi mag yi, dajale ko. Ndéem Sëriñ Tuubaa dañoo waxoon ni fasaari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi. Le 22 mooy bisub xasida. Mooy Sëriñ Tuubaa lépp lu mu liggéeyal yonente bi da caa jaar rek, waaye liggéey ba dëgg mooy mbind yim daan bind. Te lam wax leer nañ ñi mooy salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisa i, mooy juróom benn weer yoo xamee ne damay tagg yonente bi ak juróom benn weer yoo xam ne damay julli ci moom. Mais loolu luy sax la, mais dama koy booleeg di ko roy. Kon bis la boo xamee ne dañ ko jagleel xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Le 23 décembre mooy bis bi nga xamee ne nag dañ koo jagleel wér gu yaram. Yàlla daa waxoon ni taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwan. Al birr mooy mbaax. Mbaax nag bokk na ci ki nga xamee ni amut lu mu mën a fajoo, nga fexe ba faj ko. Loolu li ci yonente bi wax bari na lool, waaye du jar ñu ko yaatal. Waaye liñ ci jublu rek mooy kon ñëpp xam ni bis la boo xam ne dinañ ci dajale nit ñi, faj leen. Daaw faj nañ ci 708 personnes, 708 nit daaw. Le 24 décembre nag mooy journée bi nga xamee ni moom la sëriñ bi taxawal ngir allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumat ila nuur walladina kafaru awliyaauhum taaxuut yuxrijunahum min an nuur ila zulumat. Da ko taxawal ngir génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. 24 décembre bi ñu daan màggal lëndëm la, waaye bii mu leen andil mooy leer. 25 décembre nag mooy bis bi nga xam ne dañ ciy santaat Cheikh Ibrahima Fall. Noonu lañ koy doxalee, ni ma ko tënkee nag noonu rek la demee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bis bii mu woote, bi mu koy woote, ñun am na ci lum ñu fekkoon, waaye moo ñu ko bàyyi woo, bàyyiloo, ñëw indi ñu su defal ñu lu gën li ñu nekkoon. Ñu ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm. Mu mel ne it woote bi, comme ni ma ko waxee rek, woo na ci jullit yépp, ndax ay bokki jullitam la bokkal dëkk bi, ay bokki taalibeem la bokkal dëkk bi. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk, sëriñ baa ngi la ciy woo. Képp koo xamante ni dafa mel ni carte agsi wut ci yow, woote bii ñuy woote mooy sa woote. Ñu xam ko bu baax a baax te xam ne sëriñ bi ab woote moom du ci yemale kenn wala muy am fenn fu muy yem. Xanaa kay ñi koy doxal seen ak mat di yóbbu leen ci ñu bañ a def lañ war a def, waaye moom léppam mat na, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Mu mel ni it xam ngeen ni bis bi am na ñoo xamante ni dañ leen ci fàttaliku, dinañ leen ñaanal, waaye li ma ciy jëkkee rek mooy ñi nga xam ne dañoo bokkoon nag ñoom daara Tuubaa Xelkom, te moo mën cee jiite léegi ku mel ni sëñ Mbay, Yàlla suñu borom def génn, mu génn àdduna, ak ñeneen ñoo xam ne ay taalibe sëriñ bi lan te génn àdduna jiitu ñu, ñuy ñaan Yàlla suñu borom yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye ñu ci rendre hommage ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacké, mi nga xam ne moom mooy waajuru sëriñ Lamp Mbacké, Mi nga xamante ni jarbaat la ci sëriñ bi ak kóllëreem ak diggante ak sëriñ bi ñëpp xam ko. Ñu ko ci rendre hommage, di ko ci ñaanal te fas yéene ko ci fàttali incha allahu rabbi. Nuy ñaan itam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ci rek, yàlla na ko Yàlla nangu. Di ci fàttaliku itam jenn jàmbaar joo xamante ni ñëpp xam nañ ko, muy sëriñ Abo Mbacke. Sëriñ Abo, buñ ko tuddee Cheikh Mouhamadoul Bousso Dieng moom moo ko jur. Sëriñ Mouhamadoul Bousso Dieng, Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke moo ko jur. Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke Xaadim Rasul, Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu mel ni it ci wàllu waajuram wu góor noonu la, waaye ci wàllu waajuram wu jigéen, soxna Aminatu Mbacke moom mooy waajuram. Soxna Aminata it kenn umpalewul ne Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko jur, te soxna Cheikh Mouhamadoul Bachir doomi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Sëñ Abo di koo xamante ni nii ku ràññiku woon la, ku jàmbaare woon, waaye dundu gi gàtt na wante way wi ñaawul, mu def fi lu rafet rafet. Ñu am lante woon ak moom kóllëre di ko doxal ba bisub tey bii. Ci mbaaxuk sëñ Saliou nag ak expérience am ak jubóo gum jubóog waajuram, mu wax ni ñu nañ ci fàttaliku jàmbaar yooyu, waaye dugalaale ci suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci toolub Cheikh Ibrahima Fall di ci liggéeyal Serigne Touba.
Organisation dafa nekk loo xam ne nii mën nañu wax ne mënuñu ci dara, waaye daayira bi lépp ñoom la, ndax ñoo am seen yaakaar ak seen kóolute, jël lu tolli organisation dénk ma ko. Waaye ndam li lépp nag ñoom daanaka ñoo ma ciy jàppalewaat, ndax ñooy wëlbatikuwaat nekkaat sama ginnaaw. Kon lu ma ci man rek ñoom la, lu ma ci tële it xëj na sama ñàkk man la. Jigéen ñi nga xamante dafa dëgg Yàlla, saa bu ma ci amee ndamit ci li nga xam ne lu mel ni ay xéewal ak yooyu, ñoo toog noo nekk sama kanam, ñu doon ay jàmbaar. Waaye comme ni nga ko waxee daaw 24 bi, ku ne xam na ne comme ni nga ko waxee, liggéeyub Sëñ Tuubaa moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Saa su ne day yokku, ci benn ngay tàmbale ba maanaam jëm kaw. Daaw yaakaar naa su ma juumul togg nañ lu tolloo 20 mbana ci bëccëg gi, te yaakaar naa demoon na ba ci biir sax xaw am ay manquement yoo ci amoon. Ci wàll yi nga xam ne nag it defe naa ni su ma juumul amoon nañ ci lu tolloo 7 jëm 8 daaw, su ma juumul amoon na fi ci li nga xamante ne ni moom lañ fi defoon ci ay nag. Vraiment daal organisation bi ñi ci war a jàpp ñoom ñu ngi ciy jàpp. Lu mu métti métti Yàlla ñu ci may ndam ci kàttanu sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla lépp lu ñu sumb rek ànd koog moom daan musaguñu ci am li nga xam ne daal mooy déception daal. Vraiment saa su nekk ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Barke maam borom Tuubaa, barke maam Cheikh Fall, barke maam borom Tuubaa, barke maam Cheikh Fall, barke maam borom Tuubaa, barke maam Cheikh Fall, Cheikh Fall.
La ilaha illallah. La